Dal leen nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk yi ca gën a fës, examen yu BFEM nag tey jii lañu ko tàmbali ci réewum Sénégal. Mu nekk nag loo xamante ni ñi ngi koy def rek ni ngeen ko xamee ci anam yoo xamante ne mi ngi yemoo ak mbas mi. Fële moom ca diwaanu Thiès, 16 ci académie nag xel dal na fa ci matuwaay yi nga xamante ne jël nañu ko ci wàllug wér-gu-yaram. Jëwriñ ji di Mamadou Talla mi ngi doon amal ab tukkib nemmeeku ca diwaanu Thiès. Ca diwaanu Ndar it naka noonu, commune ba nag gis nañu ne 3078 ci candidat la ñu fa wàññi. Centre yi nag ñi ngi xamle tamit ni wàllu kaaraange ga jël nañ ko fa ba mu mat sëkk. Naam sax démb nag am na taw yu metti yoo xamante ne amoon na ba tax na am na ca 11 centre yoo xamante ne dañu leen a mujj toxal ca diwaanu Ndar. Bu ñu ca desee dinañ wax rek ci dex gi nga xamante ne nag boo moyul dana wal nag laal yenn ci dëkk lu ca mel ni xëna jawar jàpp nag furaar ca diwaanu Ndar. Canal bi nga xamante ne nag fa la ndox ma daan jaar di jàll, canal boobee moo dagg ba askan wa mënatunoo dem, mënatunoo dikk. ASECNA nag am na njiit la lu bees, njiit ki ko jiite woon rek moo ca toogaat, moom nga xamante ne nag tey daal dinay jiite rek li nga xamante ni moom mooy ASECNA. Ñu gën ko xam ci doomu Nigéria boobu di Mohamed Moussa. Gannaaw nag ab rek session ordinaire boo xamante ne amaloon nañu ko, di ab ndaje moo xamante ne moo taxoon nag ñu daal di koy kon fal ci mbir moomu, falati ko sax mu ñetteelu mandat boo xamante ne am na ko. Ñi ngi xam ne nag ni moom am na ay défis yu bari yoo xamante ne mi ngi koy xaar bu nu sukkandikoo ci jëwriñ ji di Alioune Sarr. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu yaatal xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru marax mi. Dañu koy doore rek ak examen yu BFEM yi nga xamante ni tey jii nag lañu ko tàmbali ci réew mu Sénégal. Fële moom ca diwaanu Thiès, 16 centre nag wax nañu ne wàllu kaaraange ga mat na fa sëkk gannaaw bi ñu ko jëlee ndax mbas mi nga xamante ne ci la ñu toll. Jëwriñ ji di Mamadou Talla mi ngi doon amal tukki nemmeeku ca diwaanu Thiès, ànd ci nag ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk wàllug njàng ma foofee. Cheikh Anta Diop ak Sey Latira.
Le fait que bi ñu ñëwee fekk nañ fi maire, gouverneur, ñoom ñëpp ñu ñëw, syndicat yi ñëw nañu, société civile, parents d'élèves yi. Li ñu doon ñaan Yàlla loolu moo am, parce que li ñu gis fii ci Thiès ci école privée bi fii ak école publique bi, conditions yi donc mun naa wax ni que respecté nañ. Foo mënta ñëw am nga fa barrière, ah dañu leen test savon également, gis ngeen matériel bi fii également. Bi ñëwee ci école bi aussi la même chose. Donc di wax ne que examen bi ci li ñu jot a jot ci biir Sénégal ci 16 académies yi, pour le moment mun nañu wax ne commencement bi donc baax na. Di wax ne rek organisation bi yombul, parce que loo xam ne mooy 80,000 candidat, loolu yombul. Junni ak pratiquement téeméer yoo xam ne centre, 1200 jury organisé ko yombul. Loolu nag war nañu remercier, di féliciter, di encourager acteurs yi, acteurs yoo xam ne ñoom ñoo doon organiser examen bi, 13 épreuves communes. Donc mu ngi maa ngi féliciter en tout cas le directeur des examens et concours pour le moment au niveau organisation fi ñu toll. Di wax ne rek examen bi commencé nañ ko en tout cas si bismillah, ñu ngi ñaan Yàlla ñu àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu des ba tey ci BFEM bi, yegg ba diwaanu Ndar. 3078 ci candidat ca diwaanu Ndar it jot nañu rek nemmeeku yenn ci centre yoo xamante ni gis nañu ne ñoom wàllu kaaraange gi jox nañu ko cër bu baax a baax. Naam sax démb taw yu metti nag amoon na diwaanu Ndar, moo waral nag lu toll ci 11 ci centre sax dañu leen a mujj toxal. Ñu teewlu inspection de l'éducation et de la formation bu diwaanu Ndar, Cheikh Yaba Diop la ñu koy wax ci micro Zeynou Diop.
Daf ñu joxoon ay instructions pour ñu xool nu ñuy fexe ba moytu centre yu nga xamante ni si taw bi mun na ñëw indi fa ay gàllankoor. Loolu ba mu amee aussi am na centre yu bari dañ leen a toxal si circonscription bi. 11 centre lañ toxal, mais tey jii bi ñu demee si centre yi gis nañ ni vraiment organisation bi am na solo trop, sécurité bi ma nga fa, mais aussi dispositif sanitaire bi ñuy prévoir woon aussi ma nga fa. Donc si lim dañoo inscrire woon 3078 candidats. Jigéen ñi toll nañ si 1700 ak 84. Góor ñi seen lim egg na si 1294. Yaa am na nag ay absents, mais loolu je crois que dinañ ko mën a dabuwaat par benn session de remplacement.
Li jëm si jàngalekat yi ngeen ko mettre aussi.
Waaw, surveillant yi ak jàngalekat yëpp ñëw nañu à temps, parce que gis nañ ni surveillant yi mat nañu, mais aussi correcteurs yi ñu ngi seen place.
Doomi Nigéria bi nag jiiteeti na ASECNA bi mooy ñetteel bi yoon ñu koy wóolu nag jiital ko ci bopp ASECNA. Tey jii la am gannaaw ab ndaje boo xamante ni ñi ko doon amal fële ca King Fahd Palace. Ñu gën ko xam ci Mohamed Moussa. Moom mooma nag, ni ma ko waxee léegi, ñetti yoon a ngi nii mu jiite rek ASECNA. Mu nekk nag loo xamante ni ay défi mi ngi koy xaar bu nu sukkandikoo rek ci jëwriñ yi nga xamante ni moom mooy Alioune Sarr. Moom nag teewe woon na ndaje mi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon amal foofee ci King Fahd Palace. Dañu ci ànd ak Mamadou Fall.
Session comité ministre yu ASECNA yi ngir ñu tab rek directeur bu bees ñu door ko tey. Loolee nag lii di mbas mi feeñ na fa bu baax a baax. Moom mbas mi nag dafa impact nga xam te ni moo di secteur boobu lay ngir jëwriñ ji di Alioune Sarr, ay défi yu bëree ngi xaar directeur bu bees bi.
Mi nga xam ne dafa sonal secteur transport aérien, ki ñu tànn ëllëg war na mën a wax li ñu naan relever les défis, maanaam fexe ba li nga xam ne mooy wàllu compétition, ndax ASECNA dafa nar a jongante ak yeneen organisation yoo xam ne dañuy joxe, dañuy def service yi ASECNA di def. Donc kooku war na mën a liggéey ci wàllu googu. Ci wàllu innovation, maanaam yeesal ay xarale technologie yu bees yoo xam ne ëllëg ASECNA du féete gannaaw bu fekkee dañuy jongante ci wàllu technologie. Waaye tamit fexe ba xaalis bi nga xam ne agence bi ñàkk na ko ci at yi weesu, weer yi weesu ci mbas mi, mu mën ko relancer.
Ay défi am na ci, waaye tamit ñu ngi am yaakaar ASECNA ngir mu matal loolee fokk rek mu ànd ak évolution technologique yi ngir mën a jàmmaarloog ñi nga xam te ni ñoo di ay concurrence am.
Fexe ba li nga xam ne mooy wàllu compétition, ndax ASECNA dafa nar a jongante ak yeneen organisation yoo xam ne dañuy joxe, dañuy def service yi ASECNA di def. Donc kooku war na mën a liggéey ci wàllu googu. Ci wàllu innovation, maanaam yeesal ay xarale technologie yu bees yoo xam ne ëllëg ASECNA du féete gannaaw bu fekkee dañuy jongante ci wàllu technologie.
Fàttali ni Sénégal amul candidat ndaxte siège bi fii la ne, waaye directeur bu bees bi itam nañ jàpp ni dañ ko fal mandat 4 at bu ñu mën a dàbbaliwaat.
Ni ñu ko waxee woon ca ndax nag dex ga ba moyul dana wal laal yenn ci dëkk yu ca mel ni xëna Jawar, Saint-Louis jàpp rek Furaar. Loolee nag lañu seetlu ndax canal bi nga xamante ne ca la ndox ma daan jaar di jàll sax, canal boobu dafa mujjee dagg. Askan nag mënatunoo dem, mënatunoo dikk. Yu bari ci tool foofu ca diwaanu Ndar ña nga cay jafe-jafe ca ndox ma. Leeral yi dañu ci ànd ak Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Bu nekk ci région bu Saint-Louis fii nag, askan wi dañu mer ba futtu. Li ko waral bokk na ci ñàkk fulaal bi nga xamante ni kilifa yi nekk ci gox yile di Ronk ak Jamono ñàkk na leen ko fulaal. Ñoom nag canal bi jóge woon ci dex ba dafa toj, tax nag dëkk bi inondé, jafe-jafe yu mag nag ñu koy am.
Débit Tiguet, gis ngeen dex gi moo toj ci ñoom, ñu mu ngi inondé, mu ngi dem foofu, mu ngi annoncé waa Mbundoom. Waa Mbundoom ñun ak ñoom ñoo bokk. Kon li dal Mbundoom moonu dal, kon moom war na ñëw intervenir.
Oto bu nekk daa nga fi gis, même ministère ñëw na fii, dara saafarul fii. Nun tey lu loo fi gis nun noo ko defal suñu bopp.
Seeni kàddu, dëkk bii di Fraraar lu toll ci 2000 ci doomu aadama ñu ngi fay yeewoo, te li leen di yoot mooy yoot xën ak jawaar. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu amal dig boo xamante ni di leen di aar, ndaxte jamono jile sonn nañ, jigéen ñi mënatuñu dem, mënatuñu dikk ndax ndox bi nga xamante ni ñëw na ci biir dëkk bi.
Nañ ñu wàllu teel léegi léegi la ñu bugg, bugguñu sax ba suba. Yoon amul, gis ngeen xuus ngeen 1 kilomètre ngeen soog yegg si. Ku fi malade léegi nan lay génne? Usine bi nga xam ne moo nekk Richard Toll moo fi récolté soow, bu buggee jël fi soow bi fan la koy jëlee?
Soow la ñuy liggéey ndax soow la mooy see alal. Dañuy bëgg toujours di sippi soow pour mën dund, mais am nañu problème mu génn parce que jigéen mënul xuus 6 kilomètres, c'est 1 kilomètre quelque pour di jaay soow.
Ñoom nag ñu ngay ñaan wallu ñi di waa OMVS, waaye nag mere nañu lool waa SAED. Jàpp ni sax directeur bi nga xamante ni njiitu réew mi da ko jox liggéey, amul lenn loo xamante ni def na ko ci.
Kon waa SAED, dama wax ne Aboubacry directeur SAED ay yoon yoon dëkk bi di toog ak moom, mais li ñuy wax sem dara dara amu ci.
Furaraar xër na ak jawaar, askan wi nag ñoom jamono jile dañu sonn ndaxte seeni kër yi la ndoxum dex bi egsi. Ñuy ñaan nag kilifa yi dégg seen yooxu bile.
Ousseynou Diop ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Kuréel gi nag duppee boppam Sama Suuf Ma Yokk Sama Armeel ca Pikine. Li ñuy sàkku rek mooy nañu leen may ba ñu mën a yokk rek armeel yu Pikine ya, ndax ñoom nag du nangu benn yoon seeni ñoñ ñu leen di yóbbu di leen denc ji ba Mbaaw. Loolu bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg, dañoo bëgg a jege ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni waajur yi nekk ca Pikine. Collectif boobu nag ñoom ñi ngi sàkku rek ndimbal, ni ma ko waxee léegi, jëmale ci kilifa yi. Ñu teewlu ñenn ca ñoom ci micro Abi Faye ak Modou Diop.
Ñun suñu càkkuteef leen rek la, mooy lii des ci ginnaaw armeel yi nga xamante ni mat na ñett ca armeel yi, ndaxte armeel yi yaatuwaay bi mi ngi toll ci 4 hectares, waaye li nekk ci ginnaaw 12 hectares virgule 7 la. Kon nag mën nañ faa yokk armeel yi bu baax a baax a baax ba def fa sax benn parking boo xamante ni daamar yi nga xam ñoom ñooy indi way dawlu yi danañ fa mën a nekk, ba nga xamante ni fii ni mu xatee nii léeg-léeg ñu fiy rob nit mu am ay embouteillage dootu fi amati. Loolu daal moom moo tax ñun ñu amal ndaje mi ak taskatu xibaar yi ngir yëglu jëmale ci ñii di kilifa yi, waaye tamit yëglu jëmale ci ñi nga xamante ne waa Pikine la, ñu bëri ñi nga xamante ne xamuñu lan moo xew ci ginnaaw, ndaxte gis ngeen hangar ba la nële jenn waay député maire la yaakaar naa bu dëkk Kër Samba Kane bu tudd Khalid Ibrahima Fall, moom moo ñëw ñu jox ko fii nii lu jege 3 hectares mu tabax fi hangar bii nii, loué ko ay indien, xaalis mu ko dugal ci poosam. Booba fekk waa Pikine ñoom seen armeel fees nañ, amuñu fu ñu rob seen ay way dawlu. Boo duggee ci biir itam yaakaar naa ne seen mbokk taskatu xibaar yi nga xamante ni ñoom ñëwoon nañ sànq, dugg nañ ci biir, ñoom gis nañ ne DSCOS am na sax ay tabax yu mu fa arrêté, waaye am na yeneen tabax yoo xamante ni fekk nañ fa ay maçon. Dimanche la ñuy tabax ak guddi, ndaxte xam ne li ñuy def jaaduwul.
Tey ci guddi nag bu 9 waxtu jotee rek ñi ngi xaar nag déclaration di kàddu yi war a tukkee ci xalif général des Tidianes, mu waaju nag ci liggéey bi nga xamante ne jëm na ci yokkum jumaay Tiwaawan bi. Loole nag la ñuy xaar, wax naa ko ci kanam tuuti lay doon bu 9 waxtu nag jotee ci guddi. Loolu nag dafa yemoo rek xam ngeen ni ak li ñuy màggal bisub tey ji, muy rek kon dëddug àdduna di Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh. Am na 23 at ci tey jile. Mohamed Samb.
Jumtukaayu xarale yi ci la ñuy amalee li nga xamante ni si moo di liggéey bi ñeel lépp luy àggali jàkka ju kawe ji nekk ca Tiwaawan. Ci wàllu programme bi nag, tey ci guddi gi liñ ci amal moo di kàddu yi nga xamante ni si xalif général bi dina ko yëkkati. Waaye nag ngir mun a àgg ci fii ñu koy defee, loole nag du mun a nekk ndax mbas bi fu mu toll lépp luy daje dañ ko tere.
Jël nañ fi ay mesures yoo xam ni tey képp koo xam ni tey ñëw nga fi itam te yoruloo accréditation, maanaam ñi fi nekk ñëpp techniciens yi la ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi désigné. Tey ci li ñuy xaar mooy message bi nga xam ni xalifa bi sëriñ Babacar Sy Mansour dina ko délivrer ko askan wi yëpp, délivrer ko umma islamique.
Bu dee ni wàllu programme bi dinañ ci xaar ay jàng yoo xamante ni si ñu koy amal moo di ay kilifa yu nekk fële ca Tiwaawan ñu ràññee loolu ci wàllum njàng mi.
Animation, ndax ñu mel ni ñoom Abdoul Aziz Mbaye, ñoom Doudou Kenn Mbaye, ñoom it dinañ ñëw béggalaaleel de temps en temps ñi nga xam ni ñooy seetaan.
Ngir mun a yombal bëgg-bëgg képp koo xamante ni si war na dugal loxoom ci yëf yi, loolee waral sax am na benn jumtukaay bu xarale boo xamante ni si teg nañ ko ci wàllu internet ngir mun faa jaarale seen participation.
Projet bu mel nii ñu bari dañu ci am yéene, bëgg ci def seen ñaq, bëgg ci def seen dërëm, bëgg ci def seen alal, seen lépp lu mënti doon. Donc ñooñu itam ba tey ci suba lancé nañu li nga xam ni moo di plateforme bi permettre képp koo xamante ni bi am nga yéene def ko ci biir projet bi. Lancé nañ plateforme boobu muy grandemosqueetivaouane.com.
Sumbute liggéey bi nga xamante ni mooy àggali jumaa ju mag ji nekk ca Tiwaawan ren nag mu ngi dajeek 23 at yoo xamante ni si gannaaw boobu la fi El Hadji Abdou Aziz Dabakh jógee. Mu nekk benn hommage boo xamante ni si waa Tiwaawan amal nañ ko ci góor goog nga xamante ni ci jamonoom ci wàllu boppam ci la jumaa ji am forme bi mu am. Loole nag mu ngi ko tàmbali ci atum 1979.
Mohamed Samb moo tax sax dañuy yegg ba Tiwaawoon xool nag askanuk dëkk bu sell boobee, ñoom naka la ñu jàngatee li nga xamante ni nag ci la ñu fas yéene soobu. Wax naa ko sànq, muy rek yeggali jumaay Tiwaawoon. Mu nekk nag ndigal loo xamante ne ni tukkee na ci xalifa général ba, ñoom ñëpp nag ñoo ko ànd rafetlu. Cheikh Anta Diop.
Mécanique yaa ngi tibb suuf si di jekk-jekkalaat fii ci jumaa ju mag ji ci Tiwaawan te ñu fas yéene yeggali liggéey yi. Ñu ci bëri nag rafetlu jëf ji xalifa général des Tidianes def.
Te dañ koy rafetlu parce que bëggoon nañ ko lu yàgg, mais des fois fii kër gi moom dafa am nu muy demee fii Tiwaawan. Waaw, parce que dañu ne bëgguñu benn nit tabax ko. D'après lu ñuy dégg ci wax yi, dañuy bëgg ku ci nekk bu dee am nga sa dërëm nga def si ndax nga am ci barke bi. Waaw, travaux yi nag démarré woon na bu yàgg nag, jamonoy sëñ Mansour doon na ci liggéey.
Après mu arrêté, mais ñun ay taalibe lañu rek, ndigal la ñuy woyee. Secret yi nekk ci jumaa ji ba yeggagul ba léegi, ñoom ñoo ko xam, ñun xamuñu ko. Bu xalif bi toogee ba léegi woote pour ñu defaraat travaux yi nii, moom moo xam lu tax mu woote def ndigal bi.
Khalifa Gaye moom nee na daanaka daayira yi, askan wi yeewoo Tiwaawoon ñépp jóg nañu ngir topp ci ginnaaw xalif général des Tidianes ngir fexe nag ba liggéey yi àgg.
Jumaay Seydi Hadji Malick ji, c'est un joyau boo xam ne képp koo xam ne jullit nga, même ku dul jullit sax, war ngaa mën a rafetlu aussi def ci ñaan. Wax dëgg yàlla, yàlla sunu borom yeggale ko ci anam bi nga xam ni moom lañ ko bëggee, moom lañ koy sàkkoo.
Ñu gis ne maam Abdou Aziz Sy Dabakh liggéeyi jumaa ji de defoon na ci sumb ci atam 1979. Ren ji xalif général des Tidianes fexe nag ba déndale ko ak fàttaliku bi nga xamante ne moom lañ koy fàttaliku ci altine ji ngir ñu mën cee door liggéey.
Mais nag maam Abdou, comme fi mu toll moo tax 14 septembre su xel yi ñëwee ñëpp delloo ko sëñ Babacar Sy nag Mansour xalif bi, maanaam delloo njukkal la, ndax xam ne sëñ Abdou jumaa ji da cee daj lu nekk, nekkoon yéeneem nag pour jumaa ji àgg, yéenee góor gi rek lay àggale ak yéenee maamam.
Xalif général des Tidianes nag dina def déclaration ci altine ji bu 9h jotee ci guddi, dina fësal nag lépp loo xamante ne dina dem ci jumaay Tiwaawoon ba ba muy àgg.
Ñu koy jaajëfal Cheikh Anta Diop. Reportage yu bis bi nag daf na yóbbu ba fële ñu naan Aynoumane Tambédou, ma nga nekk nag ca département bu Koungheul. Dañu seeti rek benn waaj yoo xamante ne nii ba mu tollee ci 10 at nag ci ko ab feebar daal di rek songu, ñu gën ko xam ci Elimane Mbaye. Gannaaw ba mu demoon rek jàng ji alxuraan, ci la jógee nag ñàkki tànk ba fii ñuy wax ak yéen, waaye taxul benn yoon rek mu wàccee ay loxoom, ndax gannaaw loolu tey doon na ab baykat, am na soxna, ma nga yëngu ci liggéeyam. Waaye jafe-jafe yi mu gën a am tey bokk na ci chaise roulante, amu ko beekit naka noonu day góorgóorlu rek di dox. Moom moomu di Elimane Mbaye, kaka seeti woon Omar Ndiaye la, mu àndoon ceeg Boubacar Fall boobu.
Ci bi muy am 10 at la ko mbir mi dal, moom Elimane Mbaye dëkk ci Aynoumane ci commune Missirah Wadène, département bu Koungheul. Gàllankoor bile terew ko matal ay soxlaam.
Lii ay jamono ay 2002 waaw la ma dal daal. Dama demoon daara, ba ma demee di jàng alxuraan foofu si ma yàlla teg na bii. May sant yàlla bu baax nag. Non, judduwaale wu ma ko, daf maa dab. Yelwaanu ma nag, waaye maa ngi sant yàlla bu baax. Waaw, maa ngi dem liggéey, maa ngi bay tool. Waaw, comme ça maa ngi ram dugg liggéey, xam nga, di sant yàlla bu baax. Waaw, di ram dugg liggéey di si am nag.
Kanam gu yànji lay wane fu mu nekk. Muy wundu ne ku nangu dogalu borom bi la. Tax na tàyyiwut benn yoon lal ay pexeem ngir mën a matal ay yitteem.
Yooyu comme ça lii laa amee dox rek. Lii ay yàlla nii, lii bant laa dagg nii rek takk ci lii nii, xam nga, di ko doxee nii. Su ma soo doxee ba sonn ma taxaw noppalu de la déparaat. Waaw, ba fu ma bëgg a dem fu ne si laay dem. Waaw, yàkkamtuma si lenn. Lii pour ma bañ sama loxo yi booy rek, maanaam bu boobaa sa loxo bu du gaaw a métti nii. Loolu kese loolu tax ma takk ko nii. Waaw, dalaan booy, waaw, loolu kese tax ma takk ko nii. Di si liggéey nag, waaw, di si liggéey bu baax, di sant yàlla tam bu baax a baax a baax.
Jamono jile moom Elimane Mbaye làq benn soxna, saa su ne day door waar ngir mën a dundal njabootam.
Maa ngi ciy liggéey, maa ngi ciy bay, maa ngi ciy liggéey comme de liggéey comme ñu may fay may indi di dund, sama soxna di si dund ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, di faj samay soxla daal. Waaw, si loolu yëpp. Waaw, liggéey pour sama liggéey faytu maa ngi koy liggéey di am xaalis. Waaw, bañ a daal bañ yenn yi daal.
Fi mu ne nii li muy sàkku su amoon pousse-pousse wala bekke dina gën a mën a doxal liggéeyam, rax ci dolli mu tàggoog bant yile muy jëfandiku ngir mën a dox ay yitteem.
Ak Pape Alassane Gueye, moom nag ab franco sénégalais la. Kooku nag ràññee woon nañu ko lool ci classique bu Ligue 1 ba ca France, diggante Paris Saint-Germain ak Olympique de Marseille. 21 at la am, waaye nag ci jongante boobu wane na boppam bu baax a baax, muy ay duel yoo xamante ne nii daanaka rek moo ca gën a fës, moom moomu di Pape Alassane Gueye. Ñu ne nag tey ji mi ngi def jaloore yoo xamante ne sax mën na kaa ubbil buntu ngir mu ñëw équipe nationale bu Sénégal. Cheikh Sadibou Diarra moo ñu gën a xam léegi moom.
Ginnaaw lu toll 10 at ci Ligue 1 bu France, Olympique de Marseille fekki na Paris Saint-Germain dóor ko 1-0. Ci Marseillais yi def jaloore ji bokk na ci franco-sénégalais bii di Pape Alassane Gueye bi ràññeeku ci kanamu internationaux yu Paris yi. Moom mi am taxawaay ci jëmm, ren jii lay doog a football ci championnat bi gën a màgg ci France. Marseille ci intersaison bi la ko jënd, jëlee ko ci Havre Athletic Club bi nekk ci Ligue 2 bi. Pape Gueye mi juddoo ci Montreuil, 21 at mu ngi nii, jot na wane ni am na technique, teg si nekk récupérateur bu baax.
Buy dem ci attaque ci ñetti saison yi muy joué ci professionnel yi. Loolu tax na ci titularisation gu njëkk ci Ligue 1 bi mu wane boppam bu baax. Waa Paris Saint-Germain gis ku am mental bu dëgër, gagné ay duel yu bëri ci jongante bi. Jaloore yi nga xam ni su ko yàggee di def ci Ligue 1 bi ak ci Ligue des champions bi, dina tax Aliou Cissé mi yor gaynde Sénégal yi intéressé wu ci moom. Wante ndax su ko woowee dina ñëw, loolu moo desee leer.
Ñu koy jaajëfal Cheikh Sadibou Diarra. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen bu baax a baax. Aram Touré, ma bàyyi la nga wéel.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme, dellusiwaat suñu gan.